Alamin. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaamu ala ashrafil mursalin, Sayyidil anbiyaai wa imaamil muttaqin, wa ala alihi wa ashaabihi alghurril mayamin. Wa baadu, assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Ñu ngi nuyu mbokk yi fi teew yépp, di wàcc ci nuyoo bi Sëriñ Maam Xalifa Si, di sunu jarbaat waaye di sunu wayjur, koy jox wàccuwaayam, di bég ci jotaayam lool, ndax ma def ko occasion sant ko ci xéewal bu tedd bi mu ma defal ci Taïba Niang ren. Yàlla na ko ko Yàlla fay ci mbokk, ci barke Cheikh El Hadj Malick. Sëriñ bi, loolu rëy na ci man lool, ndax Taïba ak Mbuur sori na, nga defal ma surprise, ànd ak sa njaboot, ñëw indil ma teraanga bu bari. Loolu daal yëgal ni fi ma toll Yàlla rek laa lay bàyyil. Loolu nag ça fait l'occasion ma seedeel ko mbooloo mi ngir ñu ñaanal la Yàlla ci jëf jooju. Dégg nga léegi Mouhamed di ma tooñ ni may borom Taïba. Fa tabaarakallaahu.
Reer yu neex ya nga ma fa tegal ba léegi ne reesagul, fekk ma xiif lool.
Ndeysaan, yow foofu boo fa ñëwee loo fa fekk yaa ko moom. Sa ëttu maam la. Fa tabaarakallah. Waaye jëf ji daal, buñ la rayaloon ay giléem, mënuñu koo fay. Fa tabaarakallah. Yàlla mi am fay nag, Yàlla na la Yàlla fay. Maa ngi nuyu sunu yaay Awa Ba, mu jottalal ma nuyoo bi sunu yaay Ramata Jeng, mu joxal ma ko Alpha, mu joxal ma ko Baabo ak mboolem njabootu Baay Ahmad Tidiane Ba. Yal na Yàlla yokk leeram te tas ñu ci barkeem. Omar, man defaluma ko dara, ndax li ma baayam defal un tiers mënuma ko fay Omar. Wax naa ko ko biig si guddi, ma ni ko: Omar, bul jàpp ne nag yow lu ma la defal rek yow laa ko defal. Déedéet, lu ma la defal Baye Ahmad Tidiane Ba moo tax, mais du yow. Mu waaw, jinne bi dinaa la ko nettali. Baye Ahmad Tidiane, yal na Yàlla yokk leeram, yal na Yàlla dollee barkeel njabootam. Foofu laay yemagum ci moom. Nuyu bu baax imam de la jeunesse di imam Wilane, koy ziyaara bu baax. Di nuyu imam Mouhamed Cissé bi yoroon kàddu gi léegi. Di nuyu mboolem ku fiy tagg yeneen bi, jaaree ko ci Xalil ak mboolem équipe bi mu àndal.
Imam jërëjëf. Maam Khalifa maa ngi lay ziar. Kan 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 kan. Di nuyu bu baax alxaaji maam Seex Kan, ko ziyaara. Léegi la bàyyeekoo Dakar, bàyyi ay yitteem yépp ngir Yàlla ak bés bi. Ak alxaaji Maxtaar Njaay, ñun ak ñoom ñoo waroon ànd dugg ci tànt bi, waaye dañu yor seeni liggéey yoo xam ne dañu signé contrat, faaw ñu respecté ko. Ma ànd ak alxaaji Daam Diop Kabous ak alxaaji Ahmed Diaw xutbu, koy nuyu baax di ko ziyaar. Àll maa ngi lay nuyu di la ziyaar fal, di jaajëfal ci teraanga bi nga defal Omar, ndax Omar loo ko defal rek mën nga ko defal. Yal na la Yàlla fay. Di nuyu baax alxaaji Abdul Aziz Saw mi, yal na Yàlla may ko gudd fan ak wér ci barke turandoom. Moom bi mu jógee ci daara ji, papam daf ko indi teg ko sunu loxo, muy jóge Ndar daan fekke jotaayu turandoo maam Abdul Aziz yi. Balaa sëriñ Mulaay si daan ubbi, moom mooy ubbi alxuraan. Nekk xale bu baax, yal na Yàlla guddal fanam te def ko mag. Di nuyu nag daayira yi fi teew yëpp ak invité d'honneur yi ak invité simple yëpp, ñu ngi leen di nuyu. Di ñaanal nag Abdoul Aziz Ndione, boroom Aynu Madi Bache ak Aynu Madi TV, yal na Yàlla yokk suturaam, ndax bâche bi ku ne xam na ni lu cher lay jar. Su ko defalee Omar, damay jàpp ni man la ko defal. Te yamu ca de, lii ma sol moom moo ma ko sañseel. Xam nga lii ma sol rafet na. Ana maam Abdoul Aziz moo ma ko sañseel, boole ci boole maag alxaaji Moor Dramé mu baax mii yor Aynu Madi TV, ni nañu jël bés bi wan ko àddina bi yëpp. Yaakaar naa nag loolu foofu la teraanga mën a yem. Yàlla na ko Yàlla fay yiw. Xaj Murtada maa ngi lay nuyu di la ziyaar Jóob, di nuyu sunu maam Seydil Xaaji Malick Sarr, ñu ngi koy nuyu di ko ziyaara, ko jox wàccuwaayam. Muhammad Jaabi maa ngi lay nuyu di la ziyaara. Waaw, soxlaam lay wax de, ne dafa am conférence ci koor gi. Maam ma yëgalaal la ko, incha allahu taala, première àllarba bi njëkk ci mois de ramadan lañ koy def fii ci buntu këram. Nee na mi ngi ko yëgal ñëpp, nee na ma conférence koor gi. Di nuyu sunu mbokk mi bàyyi ko ba xadara ba. Waaw, incha allah. Waaw waaw, nee nañ ko def bu mag. Yow loo bëgg loolu mooy am incha allahu taala. Léegi nag guddi na, il est minuit 20, kon guddi na. Waaye ku fi toog yàlla na la Yàlla fay sa toogaay bi, yàlla na ko Yàlla wàññi sa tëraayu bàmmeel, nga dund 150 at. Waxtaan bi nag dama koy tënk rek ci ñaari tomb. Maam, benn bi mooy birrul walidayni, benn bi mooy almuxaafazatu li salawaatil xamsi.
Foofu laay tënk sama waxtaan. Mooy ñu fonk sunu waajur, ndax waajur Yàlla moo ñu wax dayoom. Wa xadee rabbuka ala taabudu illa iyaahu wa bil walidayni ixsaanan. Baatu ixsaan boobu Yàlla indi, al ixsaan huwa al birru. Yàlla ne ginnaaw bi mu àttee ci moom ci dogalam, li tax mu indi ñu ci kaw suuf mooy ñu jaamu ko. Nañu julli, nañu woor, nañu joxe azaka, nañu dem Makka, nañu def lu baax. Waaye Yàlla ne farata yi mu ñu sant daal, ginnaaw bu jeexee nit deful ci àddina lu gën fonk ay waajuram. Yent Yàlla Muhammad dafa wax ni al abdu mutiun li waliday wa mutiun li rabbil alamina fii a'lal iliyina. Ne jaam bi bu fonkee waajuram, topp seeni ndigal, fonk ndigalu boroomam, ne ëllëg fa gën a kawe ci illiyiina fa lay dëkk. Kon loo cay dégge, ku doyadal say waajur, doyadal sa jaamu Yàlla, bu ëllëgee fii dalakil asfali minan naari fa ngay dëkk. Yàlla nañ ci Yàlla musal. Sayyiduna Muhammad dafa am benn xalel Muhammad Cissé bu ñëw ci moom, ñu ko yaa nabiyallahi, dama dégg ñu déclaré ne dañuy dem xare, jàmbaar yépp namm nañu seeni jaasi, rëppatal seeni naaru góor ngir fexe wutal ndam lislaam. Mu bëgg nag bokk ci ëllëg bu ñuy tudd ndamu lislaam ñu tuddaale ma ci. Nabi, dama bëgg ànd ak yow xeex. Rasulillahi ni ko ni tekk, ni ko an sa papa ak sa yaay. Xale bi ni ko samay waajur ña ngi ca kër ga. Rasulullahi ni ko demal nga jihaat ci ñoom ñaar. Ndax jihaat fardu kifaaya la, te amrul walidayni fardu ayni la. Boo jihaatee sa papa ak sa yaay di nga am lépp fuuf ca ña dem songu toolu xare lislaam di xeexal lislaam ba ñu faat seeni bakken wala ñu tuur seeni deret, yow di nga leen ëpp yool ca kanamu Yàlla. Ndax ridallahi moom la ñëpp di sàkku, te yent Yàlla Muhammad ne nit du am ngërëmal Yàlla mukk fekk amul ngërëmal waajuram. Gis nga boo bëggee Yàlla bég ci yow, soxna Fatou maa ngi lay ziyaara baax Diouf, maam kii sama soppe la, ma présenté la ko. Xalil, yent Yàlla Muhammad ne ndaw lu bëgg a jariñu, ndaw lu bëgg a tedd àddina ak àllaaxira, nabi ne fonkal say waajur. Ku leen toroxal wala nga doyadal leen, rasulullahi ne di nga torox ci àddina, di nga doye di ëllëg ca kanamu Yàlla, te sa kër gu mujj mooy safara. Yàlla nañu ci Yàlla musal. Moo tax rasulillahi ni ridallahi fi ridal walidayni wa suxtillaahi fi suxtil walidayni. Ku bégal say waajur Yàlla bégal la, ku tàngal say xolu waajur Sa xol du dëkk di tàng ba ngay dugg suuf. Nabi doon wax ni Omar sa batterie bi gàtt na lool waay. Ah, yaa ngi ñëw. Nabi doon wax ni Allah, nabi doon wax ni nañu moytu ñett yi nga xam ni. Idi jërëjëf, mook maam ñoo àndoon ñëw Tayba. Yëgal ni fonk naa la de, wallahi alazim. Nabi dani na ngeen moytu ñett yi day alak nit. Ñu ni ko ban ak ban yaa rasulullahi? Mu ni bi ci njëkk mooy al israaku billahi, nañu moytu bokkaale Yàlla, Yàlla du moroom. Bu kenn teg dara di teg Yàlla. Nabi dafa waxtaan ba pare maam am ci saxaaba yi ko aalu ni ko insha allahu wa shi'ta ya rasulallahi, ni bu neexee Yàlla ak yow sayyiduna Muhammad. Muhammad sa turandoo wane beneen xar kanam ni ko diw, da ngay wutal Yàlla koo koy dendaleel. Atajal lillahi niddan, ndax da ngay wut koo dendaleel Yàlla yow. Fa xul insha allahu faxat, Yàlla amul keneen kuñ koy dendaleel. Du sëriñ, du ndey, du baay, du borom alal, du borom juddu, du borom daraja. Yàlla Yàlla la. Yàlla du moroom kenn. Moo tax tooñ sa bopp weesuwul di bokkaale Yàlla ak keneen, ndax Yàlla koo ko booleel xeeb ko. Madame Babo Maymuna, jërë ngeen jëf. Yàlla kooko den kooko booleel xeeb ko. Wa man yusrik billahi faqad zalama nafsahu. Boo bokkaalee Yàlla tooñoo kenn, sa bopp nga tooñ, ndax boo wéetee rek xam ne Yàlla Yàlla. Yent Yàlla Muhammad nee na nañu moytu bokkaale Yàlla bu muy sëriñ. Te léegi yooyu yu bari dafa am ñaari xeetu bokkaale, li ñuy wax sirkul akbar ak sirkul asxar, bokkaale bu mag ak bokkaale bu ndaw. Xam nga mag ñi yee nañu, mais xër baaxul. Bi gën a bon nag mooy xërërëri. Bul naw sa sëriñ ba teg ko palaasu Yàlla. Sa maam Seydil Xaaji Malik daf ni fala budda min shakwa ila Allahi kurbati fa maaliya gayra Allahi jabiru kasrati wa xarxiya. Lum ca teg yaa rabbi lam yu fit. Kon kay jeex na. Kon kay yow boo ñëwee ci buntu sëriñ bi, xamal ni sëriñ bi sa nawle jaamu Yàlla la, sa sëriñ la, moo lay wan Yàlla, waaye bu mu la wan boppam. Alaaji Malik ba gaa yi nelaw la yeete. Kuy nelaw ba heure bi nag boo biddante yaa tardé sa bopp. Yàlla nañu ko Yàlla fel si. Nabi ni ñaareelu bakkaar bi xam nga mooy ban? Ñu ne ko ban? Mu ni uquuqul waalidayni, mooy koo xam ne fu mu toll xolu ndeyam ak xolu baayam ñi ngi tàng ci moom. Ndaw lu bëgg a dem moytul loolu. Gis nga di nga gis ndaw loo xam ni coono ba muy daj ci sëriñam du ko daj ci ndeyam, du ko daj ci baayam. Ñaar dërëm yu ma am jox ko sëriñam, bàyyi ndeyam ak baayam. Billahi sëriñ bi dafa bàyyi ba nga man dara mu soog laa sëriñ taalibe woo, soog laa doomoo. Waaye jamono bañ lay kuus. Xoolal, dama la jox rek benn tegtal, dama la jox rek benn tegtal maam. Boo demee ci kër sëriñ si, sunu sëriñ si, boo fa demee Nga boot xale buy jooy ci biir jotaay bi, xale buy jooy, sëriñ bi wax naa ne ki dañ naan waay génnal ci biti. Mais xale boobu bu demee ay at ay at bay liggéey ci banque sangam, wala muy liggéey ci usine sangam, wala mu ñëw di gaare oto yu tooy di ziar sëriñ bi, dañ koy tatagal. Looloo xew. Kon booy teral, teraanga bi na njëkk ci sa papa ak sa yaay. Boo ko fi bàyyee, gaspiller nga sa alal, gaspiller nga sa temps, gaspiller nga sa coono, te boo deewee Yàlla duma la. Seydina Cheikh radiyallahu anhu, ku sopp Cheikhu Tidiane fii, xam nga maam problème bi li ko andi yëpp mooy ñun, mais ñi ñu Yàlla booleel dañoo wax lu leer ba mel ni jantu njolloor. Allah boo demee ci tarixa Cheikhu Tidiane, boo ñëwee ci alxaaji maam Khalifa mii ni ko maam dama bëgg a jël tarixa Cheikhu Tidiane yi, maam balaa am sañ-sañu jox la, dina la àlla ndax tàggu nga sa papa wala sa yaay. Déglu de, Cheikh dafa indi ci neuvième sart. Boo demee daf koo tuddee suratul amma. Sart bii moom Cheikh da cee insisté, mooy adam, mooy dawaamul muhafazati ala sairi umuri shariiyati, wa min zalika nag dawaamul, wa min zalika nag al muhafazatu li salawati al xamsi wa birril walidayni. Cheikh Tidiane ne yow miy jël tarixa bi bëgg cee jariñu, bëgg a am ëllëg la tarixa bi di séddale ci kanamu Yàlla. Cheikh ne boo ma mënul respectel ñaar yii bul sonn, bàyyi ma man Cheikh mënu ma laa gérer. Ñu ne ko ban ak ban? Cheikh ni soo mënul respecté li sharia tëral bàyyi ma, soo mënul respecté julli juróom, Cheikh nee na bàyyi ma. Cheikh ne boo mënul respecté sa ndey ak sa baay, Cheikh nee na bàyyi ma. Loolu la Cheikh Tidiane wax de. Te bala ñu laa jox tarixa bi nag dañ lay wax loolu ba pare ne la ndax man nga ko, nga ne waaw, ñun jox la. Kon boo waree Cheikh waru la, yow yaa war sa bopp, yaa trahir sa bopp. Parce que Cheikh ne boo liggéeyee ba am alal, bala nga kaa yóbbu Tiwaawan di ko jox kenn, jox ko sa ndey ak sa baay ba ñu gërëm la. Cheikh ne bala ngaa jëli ti tarixa bi Tiwaawan, demal tàggu sa ndey ak sa baay ba ñu bàyyi la. Mbokk yi, nañu fonkaat suñuy waajur. Bari na ndaw lu dëkk ak coona, di xëy di gont, di daw guddeeg bëccëg, jàpp ni dañ koo liggéey wala mu jàpp ni dañ koo yàq, fekk kenn yàq ko, moo yàq boppam. Xam nga lu la yàq mooy ñàkk a toppatoo sa ndey ak sa baay, foofu nga yàqoo. Imam Saalabi min kubaaril ulama yi dafa nettali ci benn aaya bu mu doon tafsir, mu wax sababu nuzulu aaya bi lan moo ko waral. Saad ibn Abi Waqas, boo jàngee fukk yi nabi jox seen laissez-passer àjjana ci la bokk. Saadun Saïd Ibnu Xawfin, Saadun Saïd Ibnu Xawfin Talhatun wa Abu Ubaydatin wa Zubayrun saadatun xuraaro wa Hamzatun wa kazal Abbaasu sayyiduna wa najluhu alxabru man ظالت بخيار والآل والصحب والأتباع خاتبة ما جن ليل الدياج أو بدا السخر.
مولاي صل وسلم دائما أبدا
Aslama Saad. Dafa am liggéey bu mu nekk. Dama ko poñe sax ni ko duma la bàyyi, waaye daf ma ñaan ni mën naa ko bàyyi ndax dafa am lu koy xaar, moo tax ma yeewi ko. Waaye keneen ku dul moom nag yeewuñ la. Àlla bul dem de tànk jeexul. Déedéet. Yéen ñii, vous tous là, reste là, bu kenn dem. Yaa ngi dégg? Xoolal kii dafa bokk ci ñi yent Yàlla Muhammad Abdul Aziz jox laissez-passer àjjana, ni ko yow ëllëg àjjana nga jëm. Mais xoolal bi mu duggee ci l'islam moom Saad. Gars yi nañ leen téyewaat woy jur yi. Bi mu duggee ci l'islam moom Saad, yaayam da koo mere, ni ko Saad, maa ngi lay yëgal ni kër gi man ak yow dootuñu ko bokk. Garab yi ci kër gi dootoo ci kerlu, lekk gi ci kër gi dootoo ci lekk, naan gi ci kër gi dootoo ci naan, xatta takfura bi Muhammadin, loolu nga dem weddi yent Yàlla Muhammad. Ko dama lekk ci nabi nga ne ko maa la gëmoon, gëmatuma la, sinon man ak yow mënatuñoo xajoo kër gi. Yëf yi diire 3 jours, Saad ni ko yaay ndokk, xaaral ma dem ci nabi moo ma la gënal. Xoolal, xoolal de, yeneen bi laa wax de, waxuma ab sëriñ de, waxuma keneen, rasulullahi laa wax. Yaay ji ni ko Saad, maa ngi lay waatal ni kër gi mënatuma koo xajook yow, génnal kër gi, abal ma carrément. Lenn rek kay tax ñu mën a jubóo ma ak yow de, ma mën a doonaat sa yaay, uufaat la, ñu bokkaat kër gi, may togg ngay lekk, di naan ci kër gi, di kerloo ci kër gi. Lenn rek ko mën a waral mooy Saad da ngay dem ba ci Sayyiduna Muhammad nga ne ko nabi maa la gëmoon, gëmatuma la. Saad ni ko yaay, maa lànk maa kaare, nabee ma la gënal fuuf, man dem naa ci nabi. Saad dem ci nabi 3 jours. Ndeysaan yaay ji lekkatul naanatul di misère loolu. Yàlla xool situation bi, wax Jibril alayhi salaam ni ko demal yow Jibril ci lawxul mahfuz as-sughra nga détectel ma fa benn aaya, dem transmettre ma ko fii sadri lawxil mahfuz al kubra, muy Sayyiduna Muhammad. Soo demee nga ni nabi, dëkk baa ngi tas, réew maa ngi toj, lu xew? Nabi ni ko Jibril lu xew? Mu ne ko am na xale bu ñuy wax Saad, dafa tuub bërkaati de mu de. Mu ne ko waaw. Mu ni Yàllaa ma yónni ngir nga lijjanti digganteem ak ndeyam ji ko jur. Wa wasayna al insaana, lu ci Yàlla teg xusnan. Gis nga de baatu ixsaan ba ñëw na, xusnan. Amalatu ummuhu wahnan ala wahnin, ay shiddatin ala siddatin. Yaay ne Yàlla nee na ay waay Saad, man maa wàcc sama diine, maa ko moom, addiinu lii waadi, maa wàcc sayiduna Muhammad pour ñëpp gëm ko topp ko. Ku ko gëm man Yàlla ma dugal la àjjana, ku ko weddi man Yàlla ma dugal la safara. Waaye bëggee wu ma ko nii de Saad. Saad xanaa xamoo ne yow bi ngay waat bi ngay gane àddina man Yàlla tëmbaluma la, jaaraluma la ci fenn, sa ndey laa la jaare, moo la ëmb 9 weer. Ay amalat ku ummuhu, ëmb ni mu méttee, ëmb ni mu diisee. Téere yi dañu wax ni soo gisee jigéen ëpp affection ci doomam, xam nga lu koy waral? Dañu wax ni góor lii bàyyeekoo ci moom ci ndiggam buy génn ci moom bànneex lay doon, mais ndox mi génn ci jigéen ci dënnam lay génne, lay balle. Te ñu ni As-sadru aqrabu ilal xalbi, moo gën a jege xol. Te doom daggit la ci ndeyam. Loolu moo waral nday du am sago ci doomam. Xoolal, bàyyil ba guddi jot, xale yi laajal xale yi jigéen ñi am ñiy soog a am bébé boo xam ne matagul 3 mois, ba xale bi commencé jooy, xam nga waaye teel sa doom ji, waaye toppal fële, waaye teel kii dafa mën a jooy trop. Dañuy génn néeg bi sax abal la. Te pourtant moon naa bañ a demee noonu. Dañ la koy féete, dañ ne teel sa doom ji, ñoom ñu génn ci ñoom. Yàlla ni ko yow yenent bi wool sax di ni ko na dem négocier ak yaayam, mu jéggalu ko, mu waxtaan ak yaayam. La mu doon daj ci yaayam démb na ko continuer di ko daj ci moom. Bu yaayam soxlaa ku ko ndugali na ko ndugali, bu yaayam soxlaa ku ko raxasal na ko raxasal, bu yaayam soxlaa ku ko baleel na ko baleel. Te teewul mu ànd ak pas-pasu imaanam ci xolam. Lenn rek laa koy tere man Yàlla, na bañ a fekk yaayam ci lépp lu naqari Yàlla. Mais wa saahibhuma fi dunya mahrufan, Yàlla ne ànd leen ak seen waajur yi ci li tedd ak lu rafet. Gis nga sharia, boo amoon baay bu Yàlla nattu muy naan sàngara, nga nekk ci kër gi mënul dem jëndi sàngara, mu lay doom kaay damaa bëgg a dem, nga dem ci jaaykatu sàngara ba nga jëndal ma sàngara. Yàlla ne wutal foo ko suturaale sàngara bi, nga fexe ba dem jëndal ko sàngara, ñëw jox ko buy naan ba màndi moo xam, waaye yow sa yoon nekkul ci loolu. L'essentiel daal wa saahibihuma fi dunya mahrufa. Mbokk yi, nday ak baay du ñu morom. Xam naa waxtaan wi du fi xaj, ma tëje ko rek ci li lëmbee jamono bi léegi. Xale yu góor yëpp abandonné nañu seen yaay yi ak seen baay yi ndax xale yu jigéen yi. Wallahi lazim, léeg-léeg Abdou Aziz nga gis xale bu góor, respect bi muy jox xale bu jigéen bi, xorma bi mu jox xale bu jigéen bi, buy wax ak moom ak ni mu koy nabbale, bu ko doon def ndeyam ak baayam mooy raw ci àddina. Am na ñoo xam ne bu ñuy wax téléphone loo leen jege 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 doo xam ci lu ñuy wax dara. Nii lañuy def nii, wallahi lazim, nga toog ak ñoom ñuy wax di wax wax ju sell, wax ju neex, wax ju tooy, wax ju cet, te kenn du comprendre dara ci wax ji. Te bu fekkee nag, bu fekkee sa yaay ngay waxal, yaay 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 loo wax, waaye yaay da ngaa bëri wax waay. Dafa am benn xale bu tudd Xalxama. Xalxama bokkoon ci entourage Seydina Muhammad, daan dem jàkka ja, daan dem ci toolu xare yi. Bu lislaam laajee alal mu génn ko joxe moom Xalxama. Yàlla nattu Xalxama rek mu dajeek benn xale bu jigéen takk ko. Maa ngi leen di yëgal ni xam nga bu njëkkoon ñun jeunesse bi bëri nañ suñu problème, ñoo koy teg suñu bopp. Xamul tax dañ doon wax ni jabar ndaye koy tànn, mais léegi jabar Facebook moo koy tànn ak WhatsApp. Te waatal naa la ci Yàlla nag, ku ci bàyyiwul jabaru Facebook ak jabaru WhatsApp di nga dugg ci néeg di yuuxu di jooy te kenn du la fa fekk. Waxuma la doomu connexion sax, mais doo am réseau, doo am réseau. Maa la ko wax, barki Seydi Hadji Malick, la ilaha illallah. Waa ji dafa gis xale bi ci Facebook bi, envoyé ko message, xale bi envoyé ko message, mu envoyé ko photo, xale bi envoyé ko photo, ñu joxante nag rendez-vous. La bay Omar moom wax ji de Moom moo woote, Omar a woote de. Yaa ngi dégg de, waa ji joxoon teg xale bu jigéen bi rendez-vous. Xale bu jigéen bi jóge benn dëkk, xale bu góor bi jóge benn dëkk di seeti xale bu jigéen bi. Mais problème bi ñu am ñoom ñaar pour ñu gisante, oto bi xale bu góor bi dugg, bi ñu ñëwee taxaw àgg ci buntu dëkk bi di laajte, ñu woo xale bu jigéen bi. Xale bu jigéen bi mu ne ko yoral téléphone bi ndax ma mën a xam fan ngay jóge. Xale bu jigéen bi di ñëw, di ñëw, di jege si, di ñëw, di jege si, mu ni chauffeur bi taal code phare yi, mu taal code phare yi, mais ñaawaayu xale bu jigéen bi moo ko tourné loo, mu ne ko demal ñibbi. Ku ci mayul WhatsApp, ku ci mayul kii, surtout téléphone yi nga xamante ni lépp dañ koy créer. Yaa ngi dégg de, mais xalxama bi mu takkee xale bu jigéen bi indi ko ci kër gi, xale bu jigéen bi commencé di defante ak yaayu xalxama. Maa la ko wax de, xale yi juddu 2000 ba 2024 ñëpp ay seytaane lañ. Maa la ko wax. Xanaa wax ji daa am ñu ko moom. Xale yi 2000 yi ku yebu def ci attention de. Xale bi dafa ñëw di defanteeg yaayu xale bi. Bu xale bu góor bi liggéeyee, buy togg day togg lu saf kaani, lu saf poobar. Bu yekkee yaayu xale bi du mën a lekk. Mais xoolal su xale bu góor bi wàccee rek, bu gaaree oto bi rek wàcc rek, mu génn ci néeg bi rek. Xam nga yaayu xale bi day toog ci diggante bi, xale bu jigéen bi génn rek commencé raam di jooy, di bënn bëti di jooy. Xale yu góor yi léegi dañoo faible. Xale yu góor yi, xale yu góor yi 2000 yi ñëpp a faible. Ku ci sa jabar ñëw kalaamel ak sa yaay, nga dal sa kaw yaay, bàyyi sa jabar. Di wane mbëggeelu chinois, te loolu ñàkk fayda weesuwul loolu. Parce que bilaata xale bu jigéen bi di la bëgg, sa yaay li mu daj ci yow, xale bu jigéen bi daju ko ci yow. Mais boo ñëwee xam nga looy wax, mais yaay, yaay lii pour lan? Ah, takkuma jabar indi fi ñu koy torturer. Ah, fekk xale bu jigéen bi moo joué film bi, dara du ci dëgg. Xalxama nag yaayam mënatul supporter situation bi, mu génn kër gi ni ko xalxama, xam nga man maa la jur, du ma la jur pare nag nga bëgg maa ñàkkal fayda. Génn naa kër gi dem wuti fu mu dëkk luyee. Mu toog diir gisul yaayam, mais Yàlla commencé nag di ko alak, parce que toroxal bi mu toroxal ndayam ci la ko Yàlla di alage. Feebar dal ko, mu amoon situation alal. Tey ñu ne ko demal ci sëriñ bi, ginnaaw suba ñu ne ko demal ci laboratoire bi def analyse. Muy fay di fay ba alalam jeex. Takkaay yi mu jëndaloon ndaw si di wane da koo bëgg, fu mu tukkee jëndal ko bijou or indil ko. Ndaw si di jaay di faj, di jaay di faj ba yoratul dara. Mu jël lal bi jaay, jël armoire bi jaay, deseetul dara. Jël téléphone iPhone bi jaay, deseetul dara. Amatu bu ñu bëggee lekk sax day ndaw si day génn yalwaan lekk ngir jox jëkkëram mu lekk. Parce que Yàllaa ngi fayul yaay ji fii ci àddina te demaguñu Yàlla alaxira. Sayyiduna Muhammad, bu dee am na ko ko sopp ci tànt bi na def nii. Nabi toog xool entourage bi, gisatul xalxama. Mu ni waaw gars yi, ani xalxama? Ñu ko xalxama de gëj naa ñëw ci mbooloo mi. Rasulillahi wut délégation ni dem leen kër xalxama ngeen seeti ko. Ba ñëwee ñu fekk xalxama mu nekk ci xaala bu doy waar. Mi ngi tëdd ci lal, fa lay defee lépp. Jabar ji dem na ba sonn, wow koŋ, ndax yëkkateeg tëral bu metti. Gars yi ñëw, asalaamaaleykum, ane xalxama? Ñu ne ko ñu si biir. Bi ñu gisee situation xalxama dañu jaaxle, ñu daw gaaw ci rasulillahi, ni ko nabi, xalxama de fekk nañ ko situation bu dangereux, bu doy waar. Nabi jógal boppam ñëw moom rasulillahi. Bi mu ñëwee mu xool situation bi, xam ni kii dafa nekk ci wàccaayu dee. Moustapha ñëw sëgg ci nopp yi, yaa xalxama xul Ashhadu an la ilaha illa allah, mi ngi ko bëgg a sauver kat. Wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullah. Xalxama mënul wax. Te man kaana axiri kalaami yi laa ilaha illallah daxalal janna. Na ben ko bëgg sauver pour mu wax laa ilaha illallah, bu deewee dem àjjana. Xalxama mënatul wax. Mu woo jabar ji ni ko kaay, kii lii kañ la ko dal? Mu ne ko mi ngi bëgg a yàgg de. Mu ne ko ani yaayam? Mu ne ko yaayam nag jóge na fi pendant ay at. Mu ne ndaw si ndax xam nga fi yaayam nekk? Mu ne ko déedéet, xaw ma ko de, ndax daf ñoo abandonné dem. Te lépp liggéeyu ndaw si la de. Yeneen bi ni saxaaba yi dem leen wëri yaayi xalxama, ngeen laajte ko ba xam fi mu dëkk, ngeen woowal ma ko mu ñëw. Ba ñu demee ndeysaan ñi ngi fekk meer bu màgget, dox bi sax neexatul. Ñu ko yaay boo yaay yaayu xalxama? Mu ne bu ma kenn tuddal ci turam, banaa ko àddina ak àllaaxira, yow man xiyaam sax Yàlla bu ñu fa gisee. Gis nga kàddu bi ku yebu daw ko sa waajur, parce que bu ko sa waajur di wax Yàlla di accepté. Xanaa xamoo ni bëri na waajur yoo xam ni tëkku gi ñu tëkk seen doom moo tax seen doom yi concours bu ñu dem ñu dàq leen, fu ñu liggéeyee ñu dàq leen, dañuy daw ba dee du ñu am dara, parce que seen xol yi ñoo seddul ci seen doom yi. Lii mooy dëgg. Sëriñ bu la mën a ñaanal dalay yokk tiflit rek, tiflit. Xoolal gaa yi dem wër di wër ba jant so, ba ñu gis yaayu xalxama ñëw négocier ak moom. Maire bi ne du dem. Ñu ne ko doon Moustapha moo la woo, te sang bi comme woo nga wuyu ci ko. Yaay ji yaramam daw, mu ne nag ma jóg dem ngir rasulillahi. Bi mu jógee dem, ñu wutal ko fu mu yéeg. Bu doon jamono naa na nga ko wutal taxi. Mu ñëw ba ci kër Seydina Muhammad, kër doom ji xalxama. Bëggul sax gis doom ji. Nabi ne ko kii yaa ko jur? Mu ne ko waaw. Mu ne ko sa doom? Mu ne ko waaw. Mu ne ko da ngeen am diggante? Mu ne ko bu yàgg. Mu ne ko parce que kii mënuma koo jur, tette ko ba mu màgg, lu mu am maa ci jàpp. Mu xëy takk xale bu ndaw bii di ma bann baraje ci kër gi, man ma dem bàyyi ko fa. Nabi ni ko jéggal ko. Mu ne ko mukk, kii li ma def mënuma koo jéggal. Xam nga lu Moustapha wax? E Bilal, Ali ibn Abi Talib, Ousmane ibn Affan, dem leen ngeen wëril ma ay matt, taxanal leen ma ngeen matt ngaaw ngeen ñëw. Saxaaba yi bu leen nabi ma see digal du ñu hésité. Gaa yi dem wëri matt mu bari indi. Bi ñu ñëwee nabi jël matt mi di ko rangale ci lal bi xale bi tëdd, rangale ko ba mu daj. Mu ne àl leen ma pétrole, ñu àl ko. Mu jël pétrole bi tooyal lal bi ba mu daj. Mu ni soxna si aal ma almet ma taal ko. Déglu de, olof yi dañu wax ni mbaam wéq na doomam mais bañu ko, nag wéq na doomam mais bañu ko. Mooy li ma la wax léegi, man la affection bi ndey am ci doom kenn amu ko ku dul moom. Moo tax ku war a teral teralal teralal. Mu ni ko aal ma almet ma taal xale bi, ma taal ko fii mu doon dóom ci moom, moo gën a oyof ëllëg Yàlla di ko boole ci mat safara yi, parce que bu ma ko taalul fii ëllëg mat safara lay doon. Len rek kay mën a am nag mooy yow ndeyam nga jéggal ko. Yaay ji jooy yuuxu ni Moustapha baal naa ko. Nabi ni ko xoolal sa xol, vérifier sa xol, bul ko baal ngir man, baal ko te Yàlla tax. Xool sa xol, sa digganteeg sa borom, ndax amatoo dara loo ko téel, benn zen benn en. Yaay ji ni ko Moustapha baal naa ko ngir jëmmi Yàlla ak sa jëmm ju tedd ji, ndax yow koo ramul ñu ramm ko, ndax bu ëllëgee yaay rammu jaam yow Seydina Muhammad. Xoolal yent Yàlla Muhammad sëgg ci nopp xale bi ni ko yaa xalxama xul ashhadu an laa ilaha illa allah wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullah. Xalxama ne ashhadu an laa ilaha illa wax ko ci kaw, wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullah, da ko wax rek ruugi dog ci saasi mu génn àddina. Nabi nañ ko toppatoo yóbbu ko. Bañ ko toppatoo yóbbu ko, nabi nañ ko sang sang ko. Ba ñu ko sangee sang ko, Moustapha ni nañ ko jullee ñu yóbbu ko. Nabi ni keroog Moustapha ne ba ñuy dugal xalxama ci biir bàmmeel bi, dafa mel ni gis naa borom bi subhanahu wa taala. Gis nga àqu ndey ku mu topp ba ci biir bàmmeel, booy dekki ëllëg yow jëmmu doomu aadama ngay dekkee, mais bopp bi la Yàlla di monteel yawmal xiyaam ci kanamu nit ñi mooy bopp xinziir aswadi, mooy bopp mbaam xuux bu ñuul.
Nga yeewu nga jokk jekke nag naan xoox xoox xoox. Alaaji Maalik du la xàmmee, sëñ Bamba du la xàmmee, Seex na Seex Saad bu du la xàmmee, Seex Alaaji Omar du la xàmmee, Seexu Tijaan duñ la xàmmee, parce que ñoom ñëpp lay bokk mere. Lan moo la ko yóbbee? Moo yaa toroxaloon sa ndey ci àddina ak sa baay. Yàlla ne nag maa lay toroxal seen kanamu ñëpp ba ñëpp xam ko. Ku yebu jàppal sa ndey ak sa baay. Maa ngi ñaan ko
Ci say ñaari waajur sakku seeni ngërëm.
Ah kay.
Daw moytu seeni mer, yaakaaral ci seen ñaan. Farlul ci say ñaari waajur, sakku seeni ngërëm. Daw moytu seeni mer, yaakaaral ci seen ñaan. Sëriñ Adi nee na bu leen di mbassaa, bu leen gëddit, wax janay nooy, ngay toroxlu tey def la Yàlla santaane. Sëriñ Adi ne farlul ci say ñaari wayjur, sakku seeni ngërëm, daw moytu seeni mer, yaakaaral ci seen ñaan.
Kaay leen jox ko addiya sëñ Hadi Touré. Ku bëgg yaayam rek ñëwal jox ko addiya. Ku toog nag ma xam ne yow da ngaa mere sa yaay. Ku bëgg yaayam rek kay jox ko addiya.
Jóg leen, jóg leen, jóg leen, jóg leen waay, jóg leen waay. Ana ñu bëgg seen yaay? Ana ñu ko bëgg?
Jërëjëf. Jërëjëf yaay booy, jërëjëf yaay booy, jërëjëf. Ah, moo yaay Xalil, ndeysaan. Nu mu tudd? Aminata. Yaay Aminata, ñu ngi lay nuyu baax, sunu yaay booy. Man sama yaay Aminata la tudd. Léegi nag, ndax am na ku bëgg yenent bi fii? Am na. Léegi temps mort moo des 10 minutes. Rahmata, jërëjëf. Wa fi zakin xad xalat min shahri mawlidihi min annubuwati aamal xubbi lil uzami. Ku sopp yenent bi rek na def ni, na def ni. Xad xalat min shahri mawlidihi min annubuwati aamal xubbi.
من النبوة عام الحب للقدم. يا رزان دو دانو تمالعان مودنا في ذكين خلت من شر مولدي من النبوة عام الحب للخدم. و و و أصدور حتى رأى ما رأى من آي الجثوم. ويل خليل كذا أسد مودنا رسان دور دودان تمان مودنا نرى في قرون في استفتاح آل سماء ببان وسط شرى من خادم الخادم. دفلني أدوان الكن أسدو مودنا رسان دور دودان تمال. Aminata seeni loxo yi ca kaw. Aminata ku sopp yoon nen jógal taxaw yaay mam. Aminata ku sopp yoon nen jógal taxaw yaay. Aminata ey Aminata yaay mam. Aminata ku sopp yoon nen jógal taxaw yaay mam. Aminata ey Aminata yaay. Aminata ku sopp yoon nen loxo yi ca kaw yaayam. Aminata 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 ku sopp yoon nen loxo ca kaw yaayam. Aminata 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 yaayam mam. Aminata ku sopp yoon nen loxo ca kaw yaayam mam. Abdalaay Abdu Mutalib Hashim Abdul Manaf Qusay Munkilab Murrata Kaabin Luway Ghalib Fiir Malik Nadar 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 Muni Nizar Maat Adnaan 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 mooy ate Adnaan fii la Mawdo yam jaxaay ay waxam fii ku bañit mbaaga nangu Mawdo. Ya Rasulallah ya Habiballah ya xayru ata Mustafa makkalo i jullege ba fajar rañaan wax ak buur be dellu si julleg ñoon. Ku sopp yonen, ku bëgg yonen, ku fi gën a bëgg Sëriñ Babacar jógal taxaw màggal dellu si julleg ñoon, dellu si julleg ñoon, dellu si julleg ñoon, dellu si julleg ñoom, dellu si julleg ñoom, dellu si julleg ñoom. Ku sopp yonen, ku bëgg yonen, ku fi gën a bëgg Sëriñ Babacar loxo yi ca kaw màggal dellu si julleg ñoom, dellu si julleg ñoom, dellu si julleg di sama Mawdo fi la rawee gaañi ba tey kenn dabu ko Adnaan dikkal e kaañu dem fu ngeen jëm. Sama Mawdo yi dawal gaalu texe gi ku ci sama Mawdo yi dawal gaalu texe gi ku ci dugal aja waxal adid nizaaran maadan man yujaawizu Alaaji Sëñ Abudu Faati yaanu yee nizaaran maadan yujaawizu Alaaji Sëñ Abudu Faati yaan di ko firi yow, di ko firi yow jantal mara aka mën a sañse jëkk mbaxana, aka mën a sañse jëkk mbaxana, aka mën a sañse ni koy firil di ko firi ba ñëpp dégg ko. Rafiquhu fi sitaahi ahli sama mawdana bibana wastan sharamin xaadimil xaadim.
Rafiuhu ruuxu fi iftiftaaxi ahli samal bibaana wastabsaru min xaadimil xadimi. Ku sopp nabi defal nii. Gars yi, ginnaaw woy jur nañu fonk julli. Ku ci ne ci ñun li xew léegi te ñu xewal ko mooy date nga sa datu anniversaire bu jotee nga woo say xarit ak say am di jàmm, nga dagg sa gâteau, taal say bougie ni da may feete sama anniversaire. Gars yi, weer wii nag ci la Yàlla wàcce julli. Julli anniversaire u jullee ngi nii nag. Na ku ne ci ñun xool nu mu mel ak julli. Te maa ngi lay yëgal ni Yàlla ne ku dul julli doo dem àjjana. Man lam yusalli fa xadd kafar, ku dul julli bu la kenn boole ci jullit ñi. Maa bayna al abdi war rajuli tarku salaati. Sayyiduna Muhammad ne buñ ne kii jullit la, Abdou Aziz Sow mi jullit la, Abdou Fati yéefar la, dafa fekk Abdou Aziz Sow nekk jullikat, Abdou Fati ñu ne Alaaji Maalik Gay maamam te du julli. Nee na ku ko boole ci jullit ñu tooñ nga ma. Xam nga nabi balaaxa nabi dafa garaaw. Allah Moustapha jàngaleem dafa garaaw. Xam nga lu tax? Nabi xamoon na ni dinañ dem ba jëmmi jamono xale juddu ci koñ bi, ñu dem woo imam Mohamed Ñang ni ko kat xale am na ko fi am doom, dañoo bëgg bés sàng nga ñëw tudd ko. Imam ñëw fekk ñu yeew nga ndem maami kuy ci digg ëtt bi, ña ngay togg laax ya. Léegi sax ñu ngi ciy boole, ñu ngi wàcce kaamil. Waaw, lu tax ñuy def loolu? Mooy ñun ay julit lañu. Baayu xale bi julit la, yaayu xale bi julit la. Ñu wat xale bi ba mu set, ñëw uufal ko imam. Imam li muy jàng li mu bari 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 yëpp danaan allahu akbar, allahu akbar, ashhadu an la ilaha illa allah, ashhadu an la ilaha illa allah, ashhadu anna muhammada rasulullah, ashhadu anna muhammada rasulullah, ashhadu an la ilaha illa allah, ashhadu an la ilaha illa allah, ashhadu anna muhammada rasulullah, ashhadu anna muhammada rasulullah, hayya ala salat, hayya ala salat, hayya ala alfalah, hayya ala alfalah, allahu akbar, allahu akbar, la ilaha illa allah. Jàng salaatu ala nabi. Ñu bari boole ci inna salaati wa nusuki wa mamati lillahi rabbil alamin. Loolu la ñuy wax. Ak yañ cay boole ñoom mag ñi tifli ko ci nopp xale bi, ko déglul waxu Yàlla na jiitu sa nopp. Man xam nga lu ma ciy boole, man su may tudd boo yi ma tudd yow xam nga lu leen wax, na ngeen respecté seen ndey tey julli juróom tëf. Man loolu laa cay def, man loolu laay wax de. Man bu ma noddee nii ba pare loolu laay wax. Amaan la booy respecté sa ndey sa baay te julli juróom, sa baay ak sa ndey liñ daj ci ngénte lii ba yeew xar fii, nga yaag màgg bëgg leen a fonto. Loolu dëgg la, man loolu laay wax de, man loolu laay wax tëf. Waaw, ku bëgg nag ma tuddal la sa doom, ku bëggul yaa xam, mais man loolu laay wax. Yaa ngi dégg, ñu def ko ci nopp ndeyjoor bi, imam jël nopp gauche bi ni allahu akbar, allahu akbar, ashhadu an la ilaha illa allah, ashhadu anna muhammadan rasulullah, hayya ala salati, hayya ala alfalahi, qad qamati salatu, allahu akbaru, allahu akbaru, la ilaha illa allah. Julliwaat ci yonent bi, ñaan la muy ñaan, tëfli ci nopp gauche bi. Tudd ba jeex na, tudd ba jeex na. Mooy yow bi nga gënee àddina abonné goo ci benn réseau. Déggal de, déggal yeneen bi ni mën a jàngale. Ne xale bu gënee àddina yuuladu alal fitrati, ndayam moo koy def majuus wala mu def ko nasaraan wala mu def ko jullit. Léegi nag yow xale bi abonné nañ ko ci jullit ñi.
Xale boobu nag mooy màgg. Xale boobu mooy màgg di dem. Di am 5 ans di dem. 7 ans di dem, 10 ans di dem. Ba am 18 ans. Ñu ne ko julli, mu ne maa lànk julliwuma. Maa lànk man julliwuma. Julli yéen da ngeen a tardé. Julli mooy lan? Am na lu gën julli. Bala ngaa julli da fekk sa xol rafet. Mais ku julliwul nu sa xol di rafete? Li salaati nuurun azimun tasruqu bihi qulubul musallina wala yanaaluhu ila alqaasixuun. Ku julliwul mënoo am xol bu rafet ci Yàlla. Ñooñ la nabi di waxal. Loolu bari na ci jeunesse su jamono. Mbokk yi, nañu respecté waxtu julli. Gis nga boodul julli ba dee, sénégalais yi ñu ci bëri nag dañoo seetaane. Dañ lay tëral, faaw ñu julli, faaw am ñu la témoin di daan na julli. Léegi nag maa ngi lay yëgal ni yow mi lankoon ni doo julli, nga dee nga ni dañ lay jullee, amoo ngor. Néew bu ñàkk ngor nga. Néew bu ñàkk ngor a ngi noonu. Néew bu dul julli mu dee ñu koy jullee. Ma lay yëgal ni nag ni allahu akbar boo dégg mbolde la, allahu akbar tip mbolde. Maa la ko wax. Moo tax Cheikhu Tidiane Chérif radiyallahu anhu, sunu sëriñ ni ku mënul respecté waxtu julli juróom te mën koo defee ca mbooloo ma, su fekkee in am ka am kana ndam jàppani na, su fekkee mënoo koo respecté, Cheikh ne jarul ngay bokk sama tarixa, mënuma laa défendre ca kanamu Yàlla. Caaxaan baaxul. Nañ leen di wax li xew, surtout nag ci tant yi, surtout ñun jeunesse bi, nañ leen di wax li xew te bàyyi naxante beeg jaayante bi. Sunu sëriñ si billahi daawuñu nelaw guddi ndax julli. Borom burdu day jooy, ñu ni ko looy jooy? Mu ni li may jooy man Muhammadul Busiri bokk na ca mooy dama naan julli farata rek yam ca. Dama naan julli farata rek yam ca, daawuma sax def naa fi, loolu laay jooy. Zallamtu sunnata man ahya zalama ila an istakat qaddamahu durra min warami. Di jooy ngir ki Yàlla wàcce ci moom julli, yéege ko ba ci asamaanu juróom-ñaar, yéege ko ba ci sidratul muntaha, ba ci raf-raf, Yàlla toog, nabi toog, Yàlla jël jur yi jox sayiduna Muhammad. Nabi boobu daan julli ba ay tànkam neew yi. Yow nga ne yenent bi nga gëm te doo julli. Te julli naafila daan wax de, waxuma julli farata de, naafila. Di julli ba ay tànkam neew yi, muy julli ba ndiggam neew yi moom Moustapha, mu jël kaalaam lalli ko, lalli ko, takk ci ay xeer, takk ci ndigg li ngir am équilibre jaamu Yàlla moom Sayyiduna Muhammad. Yow nga ne nabi nga gëm te doo julli, nabi nga gëm te respecté waxtu julli. Alaaji Malik nga gëm, boo duggee Tiwaawan looy njëkk a gis? Jumaa juy jar ay milliards. Sëñ Touba nga gëm, boo duggee Touba looy gis? Jumaa juy jar ay milliards. Maam Limaamu Laay nga gëm, boo duggee Yoof looy njëkk a gis? Jumaa juy jar ay milliards. Nga ne yow doo julli. Caaxaan baaxul. Fi may tëje loolu mbokk yi, ñu respecté waxtu julli te bàyyi biddanti. Rawatina kuy woote boppam ab tijaan du biddanti. Kuy woote ab tijaan du biddanti, tijaan warul biddanti. Ku sax biddanti, waxuma biddanti mënul ñàkk de, ndax léeg-léeg moom mënul ñàkk, mais sax ci biddanti. Waaja ni ma oustaz, léegi damaa bëgg nga jox ma saar boo xam ni soo ko taree doo biddanti. Ma ne ko Yàlla yombal na saar bi, mooy réveil téléphone, régler sa réveil rek teg sa nopp yi. Régler réveil bi rek teg ci nopp yi, parce que boo amoon rendez-vous mu la wóor na la yow heure bii da ngay dem ñu jox la xaalis, billahi doo biddanti. Te mbokk yi, bàyyi julli li muy garaaw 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 garaaw, xam nga lu gën a garaaw mooy war a julli ci waxtu di sàggane waxtu bi. Sénégal bu football amee du ñu julli waxtu. Sénégal bu lamb amee du ñu julli waxtu. Sénégal bu politique amee du ñu julli waxtu. Bu mitin amee du ñu julli waxtu. Sénégal bu ngénte amee du ñu julli waxtu. Dëj sax léegi doo julli waxtu.
Am na ñoo xam ne mën nañoo départ fii dem ba Tiwaawan ni dañuy gàmmu ji, billaahi seen jëb yi du laal suuf. Daañu dem ba gàmmu gi, xam nga lu ñuy wax, ceeb yi neex na, ginaar yi neex na, ay gàmmu gaa neex, te seen jëy yi teguñu ko suuf. Xam nga yow war ngaa Alaaji Malick. Mbokk yi, nañu respecté waxtu julli. Xalil, dafa am benn jigéen bu dëkkoon banu Israël. Fa laay tey sama kàddu, mbokk yi. Ndaw si Yàlla da koo nattu mu am jëkkër. Jëkkër ja tukki wuti liggéey ngir lu mu ko dundale. Xam naa mu yàgg ca tukki ba, ndaw si mënul téye boppam, am xale bu góor bu muy laami sool ba ëmb dab ko ca. Ndaw si di nëbbu ëmb bi ba wasin jot, mu dem ci àll ba gas pax wasin fa doom ja suul ko. Kii li mu def garaawul. Bàkkaar bi dépensé ko nag, affaire bi dépensé ko moom ndaw si. Mu ne yenent Yàlla Moussa la Yàlla yónni fii ci dëkk bi, xaaral ma dem ci Sayyiduna Moussa ma wax ak moom ngir mu tuubal ma ci Yàlla, Yàlla jéggal ma, mu pardonnel ma, Yàlla jéggal ma. Mu ñëw ni Moussa inni aznabtu. Xalil dani Moussa inni aznabtu zanban aziman. Moussa damaa def bàkkaar bu rëy. Moussa ni ko wama zanbuki, luy sa bàkkaar? Yow sa bàkkaar moo gën a rëy asamaan. Ndaw si ni ko fuuf. Mu ni ko sa bàkkaar moo gën a rëy montagne suuf. Mu ni ko fuuf. Moussa ni ko yow yaa ngi may bëgg a jaaxal, mais léegi waxal li nga def. Yàlla moom kuy pardonné na lépp, moom day jéggale. Yàlla day jéggale. Inna Allaha binnaasi la raufun rahimun. Waxal li nga def, ma wax Yàlla mu baal la. Ndaw si commencé di jooy. Moussa ni ko nag boo jooyee nag te waxoo du am sens, waxal li nga def. Ndaw si commencé nettali Moussa li mu def. Balaa muy àggal Moussa ni ko génnal sama kër, gaawal laggal balaa laa Yàlla toroxal toroxal ma. Parce que xeetu njëkk yi bu ñu defee dara Yàlla day réagir ci saa si. Ñun rek la Yàlla ruse Sayyiduna Muhammad. Ñuy toj dëkk bi guddeeg bëccëg suba ngoon, Yàlla ne pat ngir rasulillah. Xoolal ndaw si dem jaaxle, ndaw si yuuxu jaaxle, xamatul fu mu jëm, yaakaaram tas na. Yàlla yónni Jibril, sunu borom ku baax la. Gaa yi, laa taqnatu min rahmatillahi inna Allaha yaxfiru zunuba jamian. Bu kenn découragé ci Yàlla. Bul way de sa maam ne wa rahmatullahi kullal xalqi xat wasiat min fajirin wa mutiin zahidin baari. Yàlla pare na pour baal ñu, nañu dellu si rek gaa yi. Ku dul woon julli boo fi jógee na nga fax ne fajaru tey gii bu mu la raw. Régler réveil bi, régler ko, respecté waxtu yi. Yàlla bañul ku dabaatal, Yàlla ku fettéeral lay bañ, mooy ku lànk ni maa bañ defuma. Yàlla nag di nga xam ne moo dàq defante. Mais nañu tuub delluwaat ci Yàlla gaa yi. Jullit du rëy, jullit day nangu. Mais bo jeunesse su léegi bii ni ñu dëgëree bopp te wawle, seen lépp ci ay pexe lañ koy teg ak tic tac ak calcul. Te Yàllaa leen dàq tic tac, Yàllaa leen dàq pexe, Yàllaa leen dàq calcul. Te bala ñu laa jox Yàlla nag xalil, dañ lay yeew ba nga dëgër. Yàlla dafa yeewu de. Yàlla ba ñu laa kaa jox dañ lay yeew ba nga dëgër, takk say loxo, takk say nopp, muur say bët, saañ sa bën bën yëpp, yeew la nag. Gaa yi nag sëmbal la ci kàmb ga nag suul. Yàlla ni suul leen rek te bàyyi maa koy fay man. Waaw, fu pexe di amee nañ leen dellu si. Mais xoolal ndaw si bi mu demee jaaxle, Yàlla yónni Jibril ni ko demal nga ni Moussa lu tax sama jaam bi di tuub mu dàq ko. Xoolal Moussa daa tiit ba ni Jibril ndax yow yëg nga li ndaw si def? Yëgoo ko, boo ko yëgoon doo ñëw fii di ma wax wax ji. Mu ne ko sama borom ne yëg na li ndaw si def, Yàlla xam na ko de, ndax Yàlla lu waay def xam na ko, fu waay nëbbatu def rek Yàlla xam na ko. Yàlla caméra de surveillance am yi mi ngi fu ne, Yàlla xam na ko, lu waay def Yàlla xam na ko, mooy alaamul xuyub. Waaw, moo tax gars yi ba ñuy tuumaal Isa ni Isa doomu Yàlla moo koy wax.
Ataizuni anta wa ummika ila ayni min dunillahi. Alifu istifham nga dañu laa yejuusu, parce que Yàlla xam na ni Isa dañu ko Yàlla yow xam nga su ma waxee xam nga, su ma waxul xam nga, parce que yow anta alaamul uyub, lu waay wax xam nga ko, lu waay waxul yow Yàlla xam nga ko. Xoolal Moussa jaaxle, Jibril ni ko ma tegal la ci nag, Yàlla nee na ndaw si li mu def garaaw na lool ba àgg ci lool, mais am na koo xam ne moo gën a garaaw leen ndaw si fuuf, te bis bu nekk mu romb la doxi soxlaam. Mu ne ko loolu am na ci dëkk bii. Mu ne ko aka fee am. Mu ne ko kan la? Mu ne ko mooy ki waxtu julli jot te amul ngantu jógul julli ji. Léegi damay laaj benn question, ma bëgg nag ñëpp tontu ma te Yàlla tax. Waa gars yi ñun fu ñu jëm? Loolu rek laay laaj. Ñun fu ñu jëm? Xam nga lenn mooy solution de Xalil, ñun ñëpp nañu ànd daw tuub. Bu ñu tuubee nag bëgg Yàlla jéggal ñu, Yàlla kenn rek la faale, muy Sayyiduna Muhammad. Moom la Yàlla ne fa bima rahmatin min Allahi linta lahum walaw kunta fazzan xaliza alxalbi lanfadu min xawlika faxfu anhum wastaxfir lahum wa saawirhum fi l amri fa ida azamta fa tawakkal ala Allahi inna Allaha yuhibbul mutawakkilin. Moom la Yàlla tudd turam ci alquran ñeenti yoon, moom Sayyiduna Muhammad. Moom la Yàlla wax ni maa kaana Muhammadun aba ahadin min rijalikum walakin rasulallahi wa xaatama nabiina. Mustafa doo seen morom, yow yaay imaamul mursalina. Moom rek la Yàlla tàgge muy doxi soxlaam. Yàlla xamal ko ni ko bisa ngi ñëw de ci bési daa ñu la jël defar la ba nga jekk ñu denc la, yow Sayyiduna Muhammad. Bàyyil xel bés boobu te bàyyiloo ko xel saxaaba yi la topp. Wa ma Muhammadun ila rasulu xad xalat min qablihi rusulu afa in maata aw qutila inqalabtum ala aqabikum wa man yanqalib ala xaqibayhi falan yadullaha shay'an. Waa jëca Medina bàyyi Faatu bintu Rasul, yaakaaru Seydil Hadji Malick, ku sopp nabi jógal taxaw nga màggal ko. Moom la Yàlla ni ko dama laa yónni ngir nga jubalal ma sama gaay yi. Huwa allazi arsala rasulahu bil huda wa diini haqqi li diini kulli wa kafa billahi shahidan. Waa jëca Medinatul Munawwara, borom barrière or ya mooy Muhammadu rasulullahi wallazina maahu asiddaau ala alkufari ruhamaau baynahum taraahum rukkaan sujjadan yabtaquuna fadlan min Allahi wa ridwana simahum fi wujuhim. Ba Ahmad Tidiane ba Yàlla na ko Yàlla wane ak rasulullahi min asari sujudi zalika masaluhum fi tawrati wa masaluhum fi injili ka zarqin axraja sa'ahu fa adarahu fasta'laza fastawa ala suqihi yujibu zuraha yazibum alkuffara wa adda allahu allazina amanu wa amilu salihati minhum mahfiratan wa ajran aziman. Yàlla nañ ko Yàlla defal. Maxtaar loo wax rasulullahi?
ولولاك
Boo leen bëggee ma firi ko ni ñëpp jóg taxaw ñu sargal Seyduna Muhammad.
ولولاك ما تاب الإله لآدم.
Budul woon ak yow sunu maam Adama, Adama bakkaar bu rëy ba mu def ba Yàlla dàq ko, budul woon ak yow nabi Yàlla du jéggal maam Adama.
ولا نسى نور ابن عمران جاريا.
Aha.
ولا نسى نور ابن عمران جاريا.
Doomu Imran ba di yent Yàlla Moussa, ki tax Yàlla muccal ko ci Firawna grâce à Sayyiduna Muhammad.
بك النار بردا للخليل قد أصبحت.
Ma ne Sayyiduna Ibrahima xaritu Yàlla bi ko Namru jëlee sànni ca safara ba, lan moo tax safara ba lakk ko? Lan moo tax safara ba gaañu ko? Yàlla gëdd safara ni ko xul yaa naaru kuuni bardan wa salaaman ala Ibrahim bi barakati Sayyiduna Muhammad. Safara ba doon climatiseur, Ibrahima nekk ci biir safara bay taal, gaa yi tëgg di fecc ni Ibrahima deena, fekk Yàlla nga ko balancé climatiseur u àjjana ci barke Muhammadu Rasulullahi.
وصارت سلاما لا تدر الملائيا.
Wasaarat mujj na salaaman di am jàmm moom xalilullahi laa tadru loru ko, loru ko gaa yi seen pexe yu bon ya loruñu ko Ibrahima.
يا سيد السادات.
Mooy sang képp ku Yàlla bind, képp ku ñuy woowee sang am nga kilifa, sa kilifa mooy rasulillahi.
جئتك قاصدا.
Waa ji ne bàyyi naa lépp lu ma amoon ñëw wut si la yow sa rasulillahi.
أرجو رضاك
Arju maa ngi bëgg ridaaka sa ngërëm, wa ahtami nga protéger ma yow rasulullahi, nga xam ne koo protéger mu mucc bi ximaaka ci sa protection yow rasulillahi.
Wallahi.
Waay waay, ana ku bëgg na bi? Waa ji ne maa ngi wat ci Yàlla.
Wallahi ya xayra alxalaayiqi innani.
Maa ngi wat ci Yàlla, na Yàlla nekk sama seede yow rasulullahi, sama xol bi boo ko ubbee man maa ngi lay yëgal, man mii jox naa la sama lépp yow sayyiduna Muhammad.
Qalban mashruuxan laa yarumu siwaaka.
Nabi boo ubbee sama xol doo ci fekk àddina, nabi soo ubbee sama xol doo ci fekk alal, nabi soo ubbee sama fokk xol doo ci fekk jigéen, doo ci fekk matériel. Nabi sama xol bii kenn xaju ci, yow rek yaa ci logé yow sayyiduna Muhammad.
Wa bi haqqi jaayika.
Maa ngi waat sa daraja ji Yàlla ji nga xam ne Yàlla la ko takkal, muy sa daraja ju màgg ji yow rasulullahi.
Innani laka muuramun.
Nabi man damaa seey ci yow, jeex naa takk ci yow Muhammadu rasulullahi.
Wallahu ya'lamu annani ahwaaka.
Yàlla mi nga xam ne xam na li nekk ci xol yi, bu ñu ubbee sama xol bi Yàlla xam na ni sama xol bi kenn rek a ci nekk mooy Muhammadu rasulullahi.
Anta alladi.
Ndax yow yenent bi yaay ki nga xam ni.
Lawla.
Budul woon ak yow.
Ma xuliqa imruun.
Billahi xalil, budul woon ak sang bi ngay tagg Yàlla du bind dara moom sayyiduna Muhammad.
Kalla.
Kalla aha.
Wala xuliqa lawlaaka.
Budul woon ak rasulullahi Yàlla du amal dara moom sayyiduna Muhammad.
Anta alladi.
Mooy soppe Yàlla bi nga xam ni.
Min nuurika albadru iktasha.
Waaw gars yi, sunu bët yi lu koy leeral,
Moom yonent bi.
Sunu nopp yi luy tax ñuy dégg.
Albadru iktasha.
Gaa yi bëgg a dox jóg dox, bëgg a jox jóg, bëgg a dox jóg dem, bëgg a jox dem ak nii. Tawfeexul ilaahi la de, ci may Yàlla yi la bokk de. Ba tibbu ci bool bi, tibbu ci bool bi, tibbu ci bool bi, Maxtaar, tibbu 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 ci bool bi, tibbu tibbu, dank dank dank, seex seex, sàq mi, xéewalu sàq mi, xéewalu warax. Waaye loolu kenn tax ñu am ko Abdou Aziz, mooy Sayyiduna Muhammad. Maa ngi ñaan, maa ngi ñaan, maa ngi ñaan ku toog fii, ku toog fii tey jigéen, ka nga dendal jox ko sa loxo ni ko baal maaq. Ku toog fii tey góor, ka nga jox dendal jox ko sa loxo ni ko baal maaq. Maxtaar jërëjëf.
Anta alladi
Maxtaar jërëjëf.
لما رفعت إلى السماء بك.
Bu ñu Yàlla dimbalee, Yàlla nañu Yàlla may ñu fekke waat déwén. Mais daal waxtaan wi mooy gars yi, bu kenn nax sa bopp, ku ne li nga bëgg xam nga ko ci àddina, ku ne li nga bëgg àllaaxira xam nga ko. Yàlla jàppandal na ñu lépp, ñun nag ñoo ci des, te wax nañu nan la ñuy def ba am ko. Yoon bi ci gën a gaaw mooy nañu fonk suñu ay waajur, bu ñu leen yemale ak dara. Ku ci amoon ñag-ñagu xool sa waajur, boo demee tuubal ko ni ko yaay baal ma. Dégg naa jamono yële paas sëñ Bay Abdou mu ni ku ne soo demee na nga génne dara nga jox ko sa yaay wala sa papa ni ko na la ñaanal te Yàlla tax. Gaa yi, Yàlla dafa bëgg ñu jag ci àddina, Yàlla dafa bëgg ñu jag àllaaxira. Kon ñun ñoo war a jagal suñu bopp, mooy nañu leen topp suñuy waajur. Beneen bi mooy àddina yàgg na yàggul. Boo demee ci almeer yi daa fekk fi tëdd 100 at, am ñu fi ëpp tëdd 200 at, am na ñoo xam tey jii lañ fa fanaan. Te ñun ñëpp balaa ñu am jàmm fa la ñu jëm. Ñun ñëpp mbokk yi, nañ leen fonk julli, nañ leen fonk julli te bañ di ko caaxaane. Loolu daal mooy message bi. Yal nañu Yàlla may ñu teewi déwén. Dañu am gan gu jóge Tiwaawan di Mouhamed Seydina Mouhamed Sall, tabaarakallahu, moom la ñuy jox kàddu gi, moom mooy tëj jotaay bi, ñaan mu sànni ay kàddu ndax fi mu bàyyeekoo sori na, muy xadara ba fa tabaarakallahu.